Ni gàlle xaaf. Waaye yëg nga affaire bi xew Pikine baay, 14 ay paa doon xëccoo mburu koor ba 14 morts am si, mais heureusement ba kenn deewul. Sérieux, ay paa yi doon xëccoo mburu koor, 14 morts seen, mais kenn deewul. Gars yi nga xam naa kii bi la rek.
Boy.
Mburum koor lañ doon xëccoo.
Boy, déglu ma, visa yi. Gars yi
Waaw, xaaral même tuuti ma déglu.
Gars yi ñu ngi koy distribuer de instant bii nii. Journalistes yi nekk fii yëpp jox nañ leen, ñëpp war a dem. Man moom xam naa moom sama bopp dama koy encaisser jaay ko. Waaw, dama koy encaisser jaay ko. Bu la arrangé rek après ñu gisee.
Looy jaay?
Visa.
Pour?
Yow boo ñëw sama kër doo ma woo. Da ngay jékki-jékki ñëw débarquer sama kër sans autant nga aviser ma.
Yow kañ nga doon maanaam yow nit koo xam ne yow maanaam yow da ngaa am importance boobu ba may ñëw sa kër di la woo.
Pape Zo, sama kër boo fiy ñëw c'est pour indil ma kaa.
Non, tey indiwu ma.
Waa tey man maa la indil nag. Muy wàllu visa yi.
Keroog nga fi doon bañ de.
Waa tey daf ko laaj, xam nga la moo tax daf ko laaj.
Waaw.
Li nga xamante ne moo xew si jamono ji ñu toll nii, muy wàllum Dubaay boobu noonu. Mooy après naa la expliquer man sama kaaw visa yi nu mu demee. Mooy affaire Pota Poutine.
Moo jiw maa ngi koy dégg, waa Poutine moom lan la jot rek kii waa Dubaay?
Waxuma la Poutine bu Russie de, douche publique laa la wax.
Douche publique.
Waaw.
Mooy yi ma waroon tabax.
Voilà, douche publique nag dañ ko mujjee transformé si ay nit.
Comment ça?
Xam nga am na ay influenceuses yu ñu wax ak ay influenceurs yoo xamante ne dañoo siw.
Luy loolu? Sama français nag kii
Mooy ñiy siw nekk ci àddina, nekk ci réseaux sociaux yi.
Ah, mooy ñiy filmer seen bopp la, xam ne ñoom seen àdduna lépp filmer seen bopp lañ ko def.
TikTok ak Waaw, TikTok ak YouTube ak yooyu noonu. Ñooñu dafa am ñu ci ciblé ñoo xamante ne nii naar ya nekk Dubaï dañ leen di woo ñu ñëw foofu noonu, bu ñu ñëwee ñu fay leen xaalis bu bëri.
Pour publicité.
Publicité bi moo raw publicité bii, xobe xobe la, da ngay encaissé sa xaalis, encaissé ay dóor dóor yi nu mu demee dañ lay day ci gémmiñ. Wax ma la, wax ma la, wax ma la, wax ma la, seexlu seexlu, man mii damaa seexlu, waaye loolu bu ma ko déggee ba léegi benn yoon laa ko mas a xool. Tubaab bi naar yi dañ lay jàpp, bu ñu la jàppee tëral la nii nga ŋaang, ñu day sa gémmiñ nga lekk ko, ñu fay la ñu booboo gën a sedd de, ñu fay la ay xola ay 28 millions lañ lay fay ak yooyu noonu.
Catastrophe lan?
Dala kaa jaral.
Kan ma xalaat ma ko, non, mais tamit daa fen lan?
Beneen bi si topp.
Pour 28 millions.
Beneen bi si topp.
Si buub seer na de. Ay buub am valeur léegi, ay am na lépp am valeur léegi ba puub daa am valeur.
Yow jooy ngay jooy nii sa daa am valeur, xam nga loolu.
Léegi la.
Beneen bi seeni kii yooyu noonu, chameau, xam nga chameau.
Kii samo mooy kii am ñaari boos.
Waaw. Boo nangoo dañ lay booleek moom mu séegi yow awra samu nan la war a toll mu war a dugg ci jigéen ay loolu. Beneen bi si topp, kalbun, xam nga kalbun?
Kalbun comme ba gars yi dañ doon wax égyptien yi ba ñu fiy ñëw kalbun.
Voilà, kalbun xaj.
Xam
Kalbun lañ lay booleel mu séeg yow, lu affaire bi gën a metti xaalis bi gën a bari.
Man de jigéen bu fi ñëwati fii nii booy di ma jaay neex wala star di ma jaay xaalis nii man safatuma léegi.
Booy geli fii nga fii ay 4 4. Mais li ma si jaaxal nag mooy benn yoon benn instant man affaire bi am na lu si am quoi, am na fen gu si am. Parce que fen gi dañ ne Sénégal am na xaw ma ñaata cas yoo xamante ne nii ñoom si lañ bokk ay influenceurs. Influenceuses yu jigéen ñi. Tudd nañ ci ba tudd si 13. Waaw, 13 yooyu noonu, man Sénégal influenceuses yi ma fi xam yoo xamante ne ay jigéen lañ, matuñu sax 5 ñoo xam ne dañoo siw.
Dañoo siiw te ñooñu man gisuma ne ñu dem Dubaï.
Man waaye yow kees gi dañ koo paase.
Waaw, gisuma. Xam nga c'est que loolay problème Sénégal, maanaam lu ñu gis rek dañ ciy bëgg bokk.
Xool ko si cas corona bi rek.
Ñoom lu ñu gis corona bi mooy yow. Corona bi ñu dañoo bëggoon bokk nii rek de, yow cas corona bi da ngay gis nii gars yi dox daayes bi ñu dañoo bëgg bokk.
Léegi nag Léegi nag cas Pota Poutine boobu noonu nag yokkal nañ ci Sénégalais yi ba instant bi nii tudd nañ ci ay chiffres, mais ba léegi nii gisu man daal gis naa ci benn vidéo boo xamante ne nii nee nañ kooku sénégalais la boo xamante ne dañ ko dugal Dañuy
lu ñu gis dañ bëgg bokk. Kanam gi jox na la kanam Sénégal. Kanam Sénégal nag daa yomb xàmmee de, kanam gi kii lañuy yor.
Non, kanam sénégalais yëpp benn lañ.
Benn.
Sénégalais da nga koy xool xam ne kii sénégalais Mais kooku ma gis noonu Kooku du sénégalais.
Sénégalais la. ñag moom soo xoolee xam ne ñag la. Chinois taxi. Mais sànq bu may ñëw si taxi bi laa doon dégg benn Kaolack.
Kooku du sénégalais.
Benn médecin. Xaw ma médecin la xaw ma daal, kooku daal daa déclaré benn xale moor te xale bi moorul.
Mais xale bi mujjee na moor.
Mujjee na moor parce que da kaa yóbbu morgue ba mu moor.
Man kaa bi may yéeg léegi léegi laa ko dégg si suuf gars yi di expliquer.
Mais man Sénégal man temps yi maa ngi commencé jommi daal. Xam nga maam Cheikh daan na wax Sénégal lañ ko sang balaa moo sangoo deret.
Mais ñoo ngi ci mujjub jamono Sénégal, parce que Sénégal fii lu ñu gis affaire yi daal mujj naa ëpp loxo daal.
Mais nga yaakaar ne Sénégal, est-ce que du jikko yi lañ war a defaraat?
Parce que jikko yi moo xol yi moo dem, maanaam xol yee kii. Xol yee paan.
Maam Abdou Aziz daan na wax naan tàppe leen xol yi, mais dafa mel ni tàppe gi.
Non, xol yee paan, xol yee paan, parce que léegi nit yi rey nit ak naan ndox la ñemale.
Est-ce que du tàppe gi ñu koy tàppee ëpp?
Ay xale, xoolal keroog rek tàkku fii, tàkku fii si te tàkku, ay xale jamante nañ fa ba ku nekk si, maanaam am na foofu ba ñaari xale yi jamante, am na deux morts, mais kenn deewul, ñoo ngi ci assistance respiratoire.
Jamante.
Jamante fii tàkko bii.
Waa léegi yow nga yaakaar ne ñun kon ñun yar gi ñu waroon a yar suñuy doom ñun instant bii nii, est-ce que jar na ñuy am ay doom? Dama Yàlla baal.
Man de moom bëgguma am doom bu jigéen moom, franchement.
Man bëgg naa am
ay porta potty nii moom.
Mais porta potty da nga yaakaar ne jigéen ñi kese la ak góor ñi? Yow loo yaakaar?
Ay waay Sénégal gi.
Te instant bi xam nga la may wàjji man ki ma woo sànq, xam nga la ma doyee ki ma envoyé vocal sànq, dafa bëgg ñun suñu waa télé bi. Waa Rio Plus. Envoyé si ñaari élément. Ñaari élément yoo xamante ne ay influenceur lañu. Te xam naa ne dañuy dem.
Ah kii Khalifa, gis nga nag, ah su ma la rusuloo nee naa kat soxoon yow, parce que affaire ñëpp xool mi nga may wax moom.
Waa dégg.
Boobu xoolal baa ma dem, parce que yow mun ma toog ak yow. Sooy dem nga kii ma xaaral ma vocal koy. Allo booy, Khalifa ngi dem Dubaay de. Woo ko rek nga wax ko lu mu la indaale mu indaale Khalifa ngi dem Dubaay de.
Kii man lay saaga.
Seen émission cas bi ni ñu koy defee saa su ne, gannaaw bi nga xam ni Pape Zo ak Xaaf daal dañoo toog defal leen li nga xam ni mooy cas bi, dañ koy waxee le nom leen dikk, dañuy ñëw fii daal di leen defal synthèse bi. Gis ngeen li ñu doon waxtaane muy li nga xam ni moo xew si Dubaï, de phénomène mondial boo xam ni dama naan du Sénégal rek, mais àdduna wërngal këpp lañ ko dégg, ndax fépp si àdduna bi foo dem rek am nañ si ay cas ñoom tamit. Mais lu waral ñu gën see mën a waxtaan, 49 Sénégalais yi nga xam ni tudd nañ leen si, mu doon phénomène boo xam ni daanaka boo ko déggee rek sa loxo nga njëkk a taf sa gémmiñ, ndax lu nekk mën nañ ko imaginer, lu nekk mën nañ ko xalaat dégg ko si jamono ji au cœur du 20e siècle. Waaye jël sa gémmiñ def ko toilette publique, dem ngaa nga ñuy sotti ginnaaw kër sa gémmiñ, boobee day lu bees loo xam ni daanaka nit ñi ñu koy doog a dégg. Waaye tamit bu ñu gëstoo information bi, seetlu nañu loolu yàgg na, waaye dafa tombé crise bi nga xam ne jamono ji moo tax loolu gën a fës. Waaye fii ci Sénégal yàgg na fi si Dakar, ñi nga xam ñooy touristes yi ñëw di jël yenn si ay suñu doomu réew, di ànd ak ñoom si hôtel yi, di jël seen ginnaaw kër di leen ko sexal wala di leen ko diw. Loolu nemmeeku nañ ko si tamit gannaaw bi nga xam ne loolu fës na si Dubaï. Foofu tamit si Dubaï gis ngeen ñi nga xam ne mooy 49 Sénégalais yi nga xam ne tudd nañ leen si, ñenn ñi di ay influenceur, ñenn ñi di ay tiktokeur, ñenn ñi di ay animateur télé, yoo xam ne yëpp tudd nañ leen si. Foofee sa Dubaï, naar di leen jël di leen tëral, di ñuy ibbi seen gémmiñ ñu si sotti ginnaaw kër, wala sax ñu leen ñu boole seen ay animaux ñuy séq ak ñoom. Kon loolu bu ñu koy analyser rek dañ naan jamono la ñu jamono toll foo xam ne tey jii nit ñi amatuñu repère, amatuñu fu ku leen guider carrément bu ñu mën a aw si yoon bu baax. Ndaxte Sénégal, ni ma koy waxoon sànq bi la si émission bi passé, ku nekk xam nañu ak ay valeurs vertu yoo xam ne ak kilifa yi nga xam nekk nañ fi, am na yoo xam ne jomb nañu si dégg turum Sénégal. Waaye jamono ji bu ñu demee ba si tur, dañuy xam ne manque de repère moo am, déperdition des jeunes moo am, ak problème mœurs bi nga xam ne mekku nañ ko, muy phénomène mondial boo xam tey jii réseaux sociaux yi bokk na si li ko gën a prospéré ba tey jii mu daal di yegg si benn niveau boo xam ne. Kon foofu dañuy waxaat rek parents yi ñu jéem a xoolaat, ku si nekk jéem a xoolaat mën na toogaayu njaboot gi di saytu, ku si nekk sa doom bu la indee alal jéemal xoola fa mu ko jëlee, waaye ma ngi koy indi, ma ngay génn dem rek, xooloo fa mu ko jëlee ak nu mu def ba am ko ñu indi ko. Loolee doon na loo xam ne tey jii képp kuy waajur ak képp kuy njaboot war nga taxawaat, xoolaat sa tàgguwaay, xoolaat anam bi ni muy demee. Fi nga xam ne moom la ñuy jeexale rek mooy cas bi nga xam ne am na Kaolack, muy nouveau-né bi nga xam ni génn na, ñu jàpp ne indiwul bakkan ba yóbbu ko sa morgue mu mujj faatu. Loolu dama naan yàgg na Sénégal, dungulet yàgg na nit daal di juddu rek ñu daal di yaakaar indi yuuxul deful dara, tayal nañu xool jéem a def ay jéego, jéem a def ay battement cœur ak yooyu noonu, xaw ma nu ñu koy si defee ñoom médecins yi fexe ba xale bi daal di récupéré waat. Waaye fii Sénégal yàkkamti nañu rek nooyi woo yëngatu woo ñu daal di lay pëtam pëtame daal di yóbbu. Nga xam ni kon loolu métti na si koo xam ni ëmb 9 weer daal di wasin sa doom, ñu ne la faatu na, yóbbu ko sa morgue te mujj woon faatu. Donc loolu métti la. Kon médecins yi dañuy xoolaat bu baax seen taxawaay, surtout jamono ji nga xam ni bëri na si la ñuy joxoñ baaraamu tuuma si anam yu bëri si hôpital yi, comportement yi. Mi ngoog la ñu indi doon seen émission cas bi, di leen jox di daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.